Man kul kuy mbër si làmb ji, boo génnoon def micro territoire Bambilor ba Bambilor daj, nga ne leen fii ndax am na bërekat wala am na mbër, dañ na laan yaxi. Ñu ne la li tax, ñu ne la daa mën a bëre te nekkul aw làmmiñ. Mbapat laa ko wane. Mbooloo mi topp sama ginnaaw.
Li ma seetaan moom.
Waaw, mbapat mi topp sama ginnaaw, mbooloo mi topp sama ginnaaw, mbapat lañ ma toppee ba tey ji, yàlla ak tey ji. Ñi may bëreel, ñi ma doon bëreel jamono yooyu, mën nañ ma idi combat nommé mbapat. Xam nga ñaata laa si bëre? 20 combat, benn défaite laa si am.
20 combats. Ku la si daan?
Combat nommé, combat nommé laa la wax. Benn mbër bu nekkoon Kër Ndiaye Lo, ñu koy wax Baye Pël bu Kër Ndiaye Lo, bu doon ànd ak usine doole géant.
Ku la si daan?
Xam nga maa ngi moom amuñu taay, mais li ma toj mu moo tax sax amaana bi may bëre ak moom 3 combats la bëre, xaw ma ñaar, man ma bëre 18 combats. Barki Seydina Mouhamed. Idi man damaa taj.
Fi ñu toll nii li nga wax, da ngay jéem a napp sa adversaire rek.
Serigne Saliou Mbacke xam na ne napp ma ko. Man làmb lañ seex, bu arbitre sifflé ñu jëflante, ku nekk dem.
La 20.
Mais
Lan nga koy indi?
Lépp. Bébé Diwane na pare côté yëpp.
Bu xeexee?
Day xeex, day bëre, force la.
Bëgg xeex.
Bëgg xeex, bañ xeex, bëgg bëre, bañ bëre, bëgg sonn sonn, bañ sonn sonn. Ardo dina ci am yoon.
Kon su ma déggee sax moom nu mu def daal dina dugg si làmb ji rek.
Nit voilà, Bébé Diwane bu bëreeg yaxil Bambilor ba pare lay doog a xam ne mbër, waxuma la mbërëntaan de, mbër bërekat lay bëreel.
Nee na ñi mu bëreel daan na ñëpp, yow yaa si gën a nul.
Serigne Saliou Mbacke xam na ne ñi ma bëreel ñëpp, Bébé Diwane moo si gën a doon como.
Fii problème yaa ngi démarré nag.
Barki Serigne Saliou Mbacke, Bébé Diwane damaa bëre ak ay ndaanaan kullu fadarin. Barki Serigne Touba Mbacke, te buñ paree dañ may jox respect ba nii may wax ak yow nii. Mbër yi ma mus a bëreel yëpp, chaque jour dañuy waxtaan maak ñoom.
Dañ la tóojal.
Waaw, dañ may jox cër biñ ma war a jox parce que dañuy xam ne kii nii ak mbër mu ngi si moom.
Dañ la tóojal.
Njaga Jóob ba nii du day wax ak man chaque jour. Booy daan teg fu ma gis ñaari loxo la may nuyoo, parce que man du ma ñëw sax di ñàkk combat si yenn anam yi. Booy bi day négocier combat.
Kan mooy négocier combat?
Diwaan day négocier combat. Ay naxanteeg ni ay xale lañ, nañ taxaw dëggal suñ bopp, bagaar, bëre, xeex. Barki sëñ Saaliwu. Combat bi bu naree yomb sax bu mu am, man bëgguma lu yomb quoi, ay ñëw raay raayal, non non.
Promoteur bi di xale. Promoteur bi di xale.
Billaahi jamee.
Mor di xale. Yéen ñaari mbër yi ngeen di reporter di xale, bu jour ba lan la ñu xaar si yéen? Li fay
Waaw, Jamaïcain ñu ngi koy saluer au passage, moom Mor, di leen ñaanal. Xam nga li ñu séntu si làmb ji, maanaam si ñun suñu borom def si lu kaw seen njortu. Mobilisation bi ñu ngi koy pare bu baax. Bambilor ñu ngi pare combat bi. Avec la manière, barke Serigne Touba.
Ñaata bolok nga fa seen?
Jël naa ñaari bolok, jeex na, dama bëggaat beneen wala ñaar.
Jamaïcain, yaa ngi dégg loolu.
Parce que autorité man Ngagne Diop moo ne sama ginnaaw. Monsieur le maire, député maire Ngagne Diop moo nekk sama ginnaaw, ak Mbaye Tabara Mbacke, responsable politique, Baye Waly Libaas King Baba. Yaa ngi comprendre? Ak waa Bambilor, xoola borom bitig yi sax dañuy participer, maire Marseille yi dañuy participer, dañuy cotiser di ma indil. Waxatuma laa jeunes yi, waxatuma laa dawalkatu sareet yi ak chauffeuru kalandoo yi ak sama gaay yi may àndal. Barki Sëñ Touba, billaahi wal kitaabi.
Kon Jamaïcain na xaar ne fi ñu toll nii parrain bi sax yaa koy gën a du esat.
Non si 8 mars bi passé yaa ngi fa woon bi jamee gën a tuggoon.
Maa ngi fa.
Gis nga lu ma dugal.
Franc bi ma
Franc bébé, gis nga li ma mobilisé.
Maa ngi fa. Kon Jamaïcain bi mooy ñaata ko moom tëgg la.
Waaw kay, lu ko raw. Deuxième combat, parce que dama prouvé, dama tëggal combat mu am nu mu demee, te loolu noonu day gën a yokkuwaat, mu tëggalaat ma.
Amaa tamit Jamaïcain xale la comme ñun.
Billaahi.
Jël xaalisam di ko investir si làmb. Kon dafa jot ñu koy taxaw, sponsor yi dafa jot ñu ñëw jàppale Jamaïcain.
Sponsor yi officiel la ñuy wax. Sponsor yi si boppam laa bëgg ñu ñëw di taxawu làmb ji, ñu jàppale Jamaïcain, parce que Jamaïcain ndaw la, suñu morom la, borom jom la. Bu ko neexoon xaalis bi mu jël ko investir leneen ak leneen, mais yàlla daf ko natoo làmb, mu bëgg a làmb, bëgg a mbër yi.
Xale la.
Li muy def nii rek avantage u mbër yi pour génne mbër yi la. Kon mbër yi bu leen Jamaïcain gën a gore, mbër bu mu si tëgg lu mu gàtta gàtta da nga war a indi ñaari bolok mobiliser, bu dee sax 6 car nga mobiliser ko ñëw taaral bis bi. Ñuy woo tamit waa mondu làmb ñu gën a jàppale booy bi. Gën nga keroog signature bi ni mu demee, nañ gën a taxawu booy bi, gën ko jàppale.
Xale la.
Comprendre nga? Parce que promoteur bu mag ak bu ndaw moom mbër mu mag ak bu ndaw amul, kun jàppale rek moo fi am.
Ñëpp benn licence lañ dagg.
Ñëpp benn licence bi lañ dagg. Kon nañ jàppale Jamaïcain geen boobu ba léegi ay journée yu extraordinaire lay tëgg. Gis nga ku ne xam na ay bisam ni muy mel. Kon naka gars yi gën a taxaw quoi, naka gars yi sponsor yi tamit ñëw te xam ne ñun ñii nii amaana làmb mu lañ suñ borom natoo ñu bëgg ko di ko dund, te jeunes yi làmb lañ bëgg. Kon il faut ñu jàppale mbër yi te yàlla rek tax, nañ jàppale waat mbër yi quoi. Supporters yi tamit ñu wane taalibe yaru te xam ne làmb du violence. Bu ñëwee bëre Ku la ku daan ñu xam ne yaa war a daan, ku ñaax tamit nga ànd ak say mbokk dem ñibbi, ëllëg boo ñëwee da ngay daan quoi. Mais mënuma concevoir ñu daan sa mbër nga yàq stade bi. Boo yàqee stade bi, beneen yoon sa mbër fan la war a bëre?
Loolu jar laaj.
Mais nañ ci jàpp tuuti, nañ ci jàpp geen, nañ ci taxaw geen, yokkaat yar gi te xam ne mbër du dof, supporter du dof. Lambu affaire de noble la. Man damay liggéey am salaire bu baax, commune Bambilor laay liggéeyee. Yow xam si loolu, xam si dara. Mais amaana Yàlla moo ñu Am na fu ñu tajee, Yàlla moo ñu natoo lool noonu.
Fuñ tase.
Mais taxul ñu doon ay dof wala ay analphabète wala ay innocent, affaire yooyu noonu. Te amaana làmb ji sax dañ ciy am loo xam ne nii duñ ko sax am suñu liggéey, parce que làmb fi mu la mën a yóbbu ak tur bi mu la mën a yóbbu, gisuma lu la fa mën a yóbbu sa liggéey wala dara.
Facteur de développement la.
Facteur de développement la, làmb affaire de noble la. Barke Serigne Touba Mbacke, xoolal Bambilor fu ma tourné, yaxi am yaxi indi yaxi yaxi yaxi, yow ku ne di la ñaanal, ñëpp ñëw yéene la. Mais kooku noonu tey jii Bambilor lu muy rëy rëy rëy, ma war a porter drapeau Bambilor ak commune bi yëpp, war ko yóbbu Dakar. Ñu Suñ nee yaxi Bambilor rek, ñëpp seen xel dem si Bambilor, fu nit di ma woowee fu ne.
Ci la 20.
Kon loolu noonu am na fu mu la mën a yóbbu. Di nuyu sama mafia bi, sama gaay ba pare ak sama bàjjen bi, sama tante bi nekk Europe, ak sama papa mu ngi fa, ak sama papa man mu ngi Europe, papa Ndiap ak tan Nabu, sama mag Modou Ngom mu ngi Europe, comprendre nga? Samouraay sama mag la, Papa Lo Thioune sama mag la, Talla Café sama mag la, Bassan sama gayan la, mbër la woon, léegi mu ngi foofu noonu, ak Moussa Dioum 2, Babacar bu Ndiassane mu ngi fa, ñu ngi koy nuyu. Ay deko sama jour yi, Medoune Fall pro la léegi, maa ngi sant Yàlla, Medoune Yaare, comprendre nga? John Lopi men na fii la dëkk Bambilor, waaw. Ablaye Samb mu ngi Europe, di nuyu waa diaspora bi ñëpp, comprendre nga? Dañ may jàppale sawaay, man du ma am làmbu.
Bébé Diwaan am na problème.
Non, bu non Bébé Diwaan démb maa nga dégg.
Loo ko yóbbante?
Maa la dégg nga naan sa maire bi Bara Gaye dalaa génnal sarax, jëndal na la ay ticket, affaire yooyu genre. Comprendre nga? Maire bi nga yor bu defee 50, sama maire 100 lay def, bu defee 100, sama maire 200 lay def. Man Ngagne Diop moo may jàppale.
Ngagne Diop mel ni.
Ngagne Diop député maire, ñun ñoo koy garder campagne. Man pare si maire bi laay liggéey. Te Ngagne Diop dañoo dem ba seex loo xam ne du affaire de lamb, jàppale sam papa la. Barki alxuraan, tabaski damay jox xaru tabaski ak enveloppe chaque tabaski, billaay wal ki ay koor noonu, leneen ak neneen. Kooku entraînement rek la ma sant, billaay wallaay. Te mu ma xamee bi may nekk xale doon di mbapat la ma bëgg ba léegi nii may wax ak yow, ba Yàlla def tey ñuy liggéey ak mafia bi. Gars yi sam kii waa mairie bi rek xajuñu si moom. Xam nga diwaan moom daa dem si mairie bu bees bi di kii. Man mairie bi ma nekk nii, Ngagne Diop moo fi mus a toog, te bi mu fi toogee ba léegi man maa ngi moom ñooy ànd di liggéey. Connaissance am day daw wàllu.
day daw
Te man ku ma xam-xamee maa Ngagne Diop, monsieur le maire Ngagne Diop, wax ji yow yaa xam moom.
Moom seen monsieur le maire nee na ko. Muy Bara Gaye. Gàtt gàtt dina ko jëndal 5 bolok.